Bëccëg gi mu di gis-gis li ñu ciy waxtaane mi ngi jëm ci impact bi nga xam ne coronavirus bi am na ko ci dundu askan wi, rawatina ci kër yi, ndax Agence nationale statistique ak démographique dem na ab gëstu boo xam ne la mu feeñal mooy borom kër yu bari, 100 yoo ca jël 36, mu di 36% yi ñàkk nañu seen liggéey. Yamu ca ne it xayma ba wane na ne daal 85 ci téeméer boo jël, mu di 85% ci ay kër la ñu daan am dafa wàññeeku. La ko sabab nag moo di woppi coronavirus ji. Xayma boobeek takk boobeek li am, jàngat ban ngeen ci amee, nu ngeen ko gisee, moom la ñuy waxtaanee ak yéen ci gis-gis ci rajo Futurs Médias. Di séntu ci waxtaan wi Abdoulaye Seck, di économiste enseignant ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Di ci séntu it Amacodou Diouf, mooy président bu ONG Action humaine pour le développement intégré au Sénégal, newoon ay jamono it président bu CONGAD. Moom Amacodou Diouf. Ñaar ñi kon la ñuy séntu ci waxtaan yi. Ñoo ngi ci jokko beeg Abdoulaye Seck, ni ma ko waxee sànq, économiste la, enseignant ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Abdoulaye Seck, maa ngi lay nuyu.
Oui, maa ngi lay fay, di nuyu également Makodou.
Commentaire ban nga am ci étude bi nga xam ne ANSD def na ko jëm ci impact bi coronavirus bi am ci dundu askan wi?
Peut-être lu ñuy wax rek mooy étude bu am solo la, mu ñëw yokk ci étude bi nga xam ne man mi wax ak yéen defoon naa ko. Donc semaine dernière ma partagé woon résultat yi avec la presse. Donc effectivement lu ñu jot a wone mooy ñun tamit lu nu wone, xëy na peut-être chiffres yi wutee na tuuti, mais lu nu wone mooy maanaam impact bi vraiment, maanaam ménage yi, Covid bi vraiment dal na leen bu baax a baax, ndaxte ñun lu nu wone ak ñoom lu nu wone jege na. Par exemple, ñun lu ñu jotoon wone mooy bu nu xaymay maanaam li nga xam ne ménage yi, maanaam sénégalais yi perte nañ ko ci wàllu revenu. En fait xayma na ñun toll na ci wàllu 681 milliards dans le court terme. Donc loolu mooy li nga xam ne effectivement ménage yi perte nañ ko ci wàllu revenu. Donc maanaam te boo jëlee juróomi sénégalais, ñeenti effectivement affecté nañu ci Covid bi ngir seen lu nu amoon wàññeeku na, wala li nga xam ne amoon nañ ko ci wàllu revenu disparaître na, parce que xëy na peut-être seen liggéey ñàkk nañ ko, wala seen liggéey demeewul noonu ba nga xam ne lu fa doon am effectivement wàññeeku na. Donc xëy na chiffres yi wutee na, mais wutee bi newul effectivement lu am solo. Donc defe naa message général bi mooy Covid bi vraiment impacté na ménage yi, impact effectivement lu am solo la.
Ndimbal li nga xam ne état bi baaxee woon na leen ko, est-ce que am na effet kon?
Waaw, en fait bu ñu xoolee maanaam intervention bi nga xam ne état am na ko, donc am, je veux dire nañ ko gisee ci plan programme mu ñu tuddee programme de résilience économique et sociale. Donc lu ko taxoon jóg mooy vraiment jàppale secteur d'activité yi, mooy entreprise yi, mais également jéem a jàppale ménage yi. Donc maintenant ñun lu jot a gis rek mooy 1000 milliards yi nga xam ne effectivement promettre nañ ko pour dugal ko ci askan bi, ci économie bi, xëy na dafa féetoo boor, maanaam entreprise yi la gën a jàppale, xëy na ménage yi mu xaw leen fàtte. Maintenant gis nañu loolu xëy na peut-être am na sens ci benn côté, mooy tey boo jàppale entreprise yi, jàppale nga ménage yi, maanaam nit ñi, ndaxte nit ñi fa la ñuy liggéey. Donc ça veut dire que tey boo leen jàppale, xëy na emploi effectivement mun na ñëwaat, dina am ñu disparaître mais dina ñëwaat, te jafe-jafe effectivement dina war a wàññeeku. Maintenant ñun lu ñu gis mooy loolu rek doyul, ndaxte bu nee relance économie, maanaam ñaari tànk lay doxee, mooy lu ñu tuddee l'offre et la demande. Maanaam te war nga jàppale entreprise yi ba nga xam ne tey mën nañ investir, mën nañ reprendre seen activité, gën a doole seen liggéey, maanaam delluwaat ba jafe-jafe yi nga xam ne effectivement mun na wàññeeku. Mais gis nañu aussi tamit ni demande effectivement lu am solo, maanaam tey ménage yi war na leen mën a jàppale directement. Donc lu leen jàppale directement, ñun lu jotoon proposé sunu maanaam gistu mooy te waroon nañu xalaat benn programme bi nga xam ne état te mun na ñëw jël xaalis jox ko ménage yi, jàppale leen. Donc xayma nañ ko, toll na si wàllu maanaam 10,000, jege na 10,000, maanaam 9000 yu manqué tuuti rek la. Gis nañ tey.
10,000 lan? 10,000 lan par exemple?
Maanaam 50 000 francs environ, maanaam 43 000, 42 300 francs lan ko xayma. Maanaam tey ménage sénégalais bu nekk boo ko joxoon tey 42 300 francs CFA weer bu nekk, peut-être fii bee 3 weer, 4 weer yu ñëw, tant que Covid baa ngi fi, bon, xëy na peut-être d'ici fin d'année dina wàññeeku bu baax a baax. Gis nañ loolu tey buñ ko jàppale woon ménage yi, muy revenu transfert bi nga xam ne na leen ko jox weer bu nekk, kooku dina tax ba impact bi nga xam ne xayma nañ ko si wàllu pauvreté, ndaxte gis wane nañu pauvreté augmenté na maanaam 50 dama 17 points de pourcentage. Donc muy 2 672 000 Sénégalais yi nga xam ne tey daanu nañu si ndóol. Lu ko waral effectivement mooy Covid bi.
Donc te bu fekkee état bi tey dafa waroon chiffre boobu tey mu ramener ko à zéro, maanaam li nga xam ne Covid bi sonal na ko ménage yi tey mu dellu ginnaaw ba nga xam ne tey ñu en fait mun nañ dellu fi nga xam ne fa lañ toll woon balaa Covid di ñëw. Donc lii lan xayma si li nga xam ne politique la bi nga xam ne état mun na ko envisager, mais du doon moom rek. Donc gis nañu lu muy def am na solo pour jàppale entreprise yi, kooku effectivement lu am solo la, mais gis nañu pour ñu gën a mën a relancer économie bi, newul rek nga ne entreprise yi ñu produire andi ko pour jéem a jaay. Booy jaay, il faut nga am kuy jënd. Donc moo tax ñu ne effectivement ménage yi war nañ leen jàppale.
Askan wi, très bien, très bien.
Voilà, jàppale leen directement aussi.
Jërëjëf Abdoulaye Seck, maa ngi lay gërëm bu baax a baax. Ama Codé Diouf.
Ndiaye.
Ama Codé, maa ngi jéggalu ci xaar bi. Laaj bi moo di études yi bàyyeekoo ci ANSD am yu mu wane mu di 36 % ci chef de famille gis nañu ne ñàkk nañ seen liggéey. Li ko sabab mooy coronavirus bi. 85 % ci kër ñu bari seen am-am dafa wàññeeku. Ban jàngat nga amee ci étude boobu?
Dafa fekk ne nag Ndiaye, ci wàllu xayma yooyu, ku nekk ak fa ngay jëmee ak boor bi ngay tibee. Surtout que bu fekkente ne du enquête exhaustive boo xam ne léegi dafay jàpp citoyen sénégalais bu ne, mbaa chef de ménage bu ne, mais da di ne ay façon dugal dug xëcc ay données la yoo xam ne ku nekk mën na am booram. Mais li am solo mooy boo xoolee par exemple ñun ci ñi ñuy liggéeyee, maanaam observation directe bi nga xam ne moom la ñuy, maanaam xayma direct bi nga xam ne moom la ñuy def ci ménage yi nga xam ne ñoom la ñuy liggéeyal mbaa ñoom la ñuy jege ci suñuy liggéey, xool ko ci wàllu àll bi, xool ko ci wàllu dëkku taax yi, effectivement situation bi mën na dem boo ko xaymaa ci 85 % ak lu ci topp. Léegi nag wàllu statistique moo mel noonu, moo tëdd noonu. Amaana bu ñu demee ba ci biir, bu ñu yaatalee seen échantillonnage, peut-être que mën nañ gis lu weesu loolu, mais du ko gën a wàcc ci kaw observation, c'est très clair. Léegi nag li ci nekk kay mooy Njaay, dafa fekk ne revenu yi nga xam ne boo xoolee structure am-am bi nga xam ne moom moo nekk ci ménage yooyu nekk ci àll bi wala ci fii ci yenn ci zone urbaine bi, ci yenn secteurs yi, li ci gën a bëri dafay jóge ci koom-koom bu ndaw bi nga xam ne ñoom lañ koy def. Am na ci ñoo xam ne aussi boo ko leen féetalee par exemple ñi nga xam ne ñoom ñooy dépendre ci nekk ci taax yi di liggéey comme ay fonctionnaires ak yooyu, ñooñu bu dee 80 % ci seen revenu ci foofu lay jóge, ñoom seen diis du métti lool. Parce que comme ni nga ko gisee, ñëpp ñu dundee ko léegi fonctionnaires yi, salaire yi daf doon circuler normalement. Mais dafa am nag ñu ci gën a bëri ñoo xam ne féetewuñu ci fonctionnaires yi, te boo xoolee xayma fonctionnaires yi Sénégal par rapport ak population Sénégal bi ni mu toll, nga xam ne loolu yées na lool ci wàllu loo xam ne moom moo war a téye nit. Moo tax ñu ci gën a bëri ci ñoom, lu weesu 85 % yooyu pour man nekkoon na ci économie de survie, maanaam ut ay am-am boo xam ne doo ko jëmale ci wàllu investissement, maanaam nga dem jënd fële pour dem jaayaat, mbaa nga dem tabax fële pour am lii, déedéet, mais da nga koy jëmale ci loo xam ne directement ci sa biir la jëm, maanaam consommation lay doon. Donc yooyu tax na ba mbir mi néew doole lool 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 lool, ba impact bi nga xam ne moom la crise bi indi nekk impact boo xam ne diis na lool. Te dafa bëri ci Sénégalais yi yoo xam ne effectivement vivre nañ situation boobu. Mu am loo xam ne aussi lu am solo la Njaay, te nit ñi duñ koy bàyyi xel ci situation yu mel noonu, mooy nit ki bu fekkente ne moom moo yore dooleem di ko jaay, mbaa mu yore dooleem di ci liggéey, bu fekkente ne da ngaa tey nekk ci situation mbas mi, sa xel ak sa xalaat yëpp dafay wëlbatiku. Te loolu lu am solo la, lu am solo la ci ana lan mooy pousse nit ci doole pour que mu mën a dem jëfe ji leen loo xam ne dina ko mën a dugal ci biir këram ci njëlam. Loolu dafa sooxe woon Sénégal, métti woon na trop psychologiquement, Sénégal yi nekkoon nañ ci ay jafe-jafe. Boole ci aussi di nga xam ne dañ tënkoon nit ñi ci confinement, mobilité bi nga xam ne moom moo waroon a am pour koom-koom bu ndaw boobu mën a law, léegi loolu dañ ko arrêté woon pendant 3 mois ferme yoo xam ne kenn mënu koo def, mbaa même boo koy def itam dañ ko restreindre. Donc boo xoolee économie informelle ni mu structuré woo Sénégal ak ni muy doxee, te ñooñu ñoo ëpp biir Sénégal, dëgg dëgg fa Yàlla mën nañu wax ne mbas mi sooxal na ménage yi, te lu ëpp ci ménage yu Sénégal yi vivre nañ situation boobu. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo nekk fonctionnaire nekk Ndakaaru mbaa ñu liggéey ci ay revenu constant, ñi nga xam ne dañ am ay mbokk ca biir alma, parce que Sénégal moo bindoo noonu. Daanaka boo xoolee ñoom itam dañ nekkoon ci situation précarité boo xam ne dëgg dëgg fa Yàlla amatuñu possibilité pour dugal dara mu gënee dara mu meñ dara, déedéet, yëpp consommation lañ ko dugal, donc difficulté amoon na.
Très bien, jërëjëf Amacodou. Bëggoon nañu gën a yaatal, mais malheureusement 3 minutes moo dox suñu diggante ak 2 heures. Foofu kon la ñuy yemale xibaaru digg bëccëg gi. Maa ngi lay gërëm bu baax a baax, Amacodou Diouf.
Président bu Action humaine pour le développement intégré au Sénégal. Gërëm it Abdoulaye Seck, économiste la, enseignant ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Gërëm leen ci àndu beek rajo Futurs Médias. Mu ne woon gis-gis, ne woon xibaaru digg bëccëg gi, ne woon Mamadou Mohamed Ndiaye ci kàddu gi, Abdoulaye Diop la woon ci machine bi, réalisation Alaaji Ndiogu Diène, service digital Yacine Pouye, Matar Sambou. Jàngeen jëf. Ci kanam tuuti da ngeen ànd ak soxna Aminata Ndaw ci yëgle yi ak tàgge yi ci rajo Futurs Médias. Mbokk yi, Yàlla nañu Yàlla dolli jàmm.